Welcome back, ladies and gentlemen. Tey ñu ngi biir Thiès, ci biir ville bi, en pleine ville, à peu près ci Eaux et Forêt bi, boulangerie bi nekk ci wetam. Gars yi dañ gis foofu noonu ay traces, benn affaire bu dugg ci biir boulangerie bi. Et les gars espèrent que c'est un serpent, raison pour laquelle ils ont appelé Mori avec son équipe. Et nous voilà, nous venons tout juste de faire éruption pour entrer sur les lieux, dans les lieux et détecter les traces du serpent ou de quel type d'espèce s'agit-il.
Sant rek.
Mu ngi noonu nii ñu ngi soog a egg si wala dugg ci biir xool la moo fi dugg ak fan la jógee.
Kooku as tur bu ndaw. Waaw, man kooku tur bu ndaw la. Kooku ba. Ngolo woyu.
Kan moo ko gis?
Mën naa
Moom moo ko
Ah, yaa ko gis ban heure?
Ay 3 heures, 4 heures.
Ah, ay 3 heures du matin?
Non, si suba gi.
Suba démb ay 3 heures suba. Bu mel nan?
Zone la de, zone. Mais beneen bi moom nee na si roq bee fee la dugg.
Ci ruq.
Waaw, si kàmb gi nekk fii si ginnaaw.
Waaw, daa ci ginnaaw.
Waaw, am na kàmb fii.
Ñoo leen signalé boobu.
Ah.
Ñoo leen foofu daa am bu dugg jaan daa ñoom ñoo leen daa am jaan bu dugg foofu.
Waaw, ay sa forêt. Waaw.
Ah, kañ la leen ko wax ñoom? Tey?
Foofu la, foofu la, foofu nekk, foofu nga taxaw.
Non, démb.
Ah.
Waaw, foofu la nekkoon.
Am na benn bu nekk ci kaw.
Ah.
Du caaxaan de.
Maa ngi si kaw si.
Ah.
Foofu nga nekkoon la taxawoon quoi.
Kañ?
Démb ay 3 heures.
Waaw, démb ba léegi jaan daa yor ay tànkam di dox, mais moom mooy xeeñ ci bërëb bi yëpp. Moom mooy xamal ne ma li muy dugg di génn tuur la, yooyu kenn du leen rey. Bu zone boobu noonu te rafet.
Ah, kenn
Biir bi xaw a zone, yaram bi xaw a mono.
Voilà, merci.
Mu rafet, bopp bi ndaw.
Waaw, waaw, bu ndaw ba, waaw.
Waaw, mu gudd. Kenn du ko laal.
Boobu
Ah, kenn du ko laal.
Déedéet, yooyu waaw, bu ndaw la, bu ndaw lay doon, yu ndaw lay doon.
kenn na ko laal. Waaw, jaar na ni ba dugg fii nag, noonu la mel.
Góor Yàlla, ñu ngi siyaar de.
Sant nañ sëñ Tuubaa.
Démb laa leen koy wax, nee naa leen tuur la.
Delloo ziar bu
Moom bu jaune la.
Zone la, waaw.
Day patrouille nii di ñëw si kaw mbalit yi di naan nen, mais xam nga ñoom buñ déggee nii doo xamul, ñoom ñëpp tasaaru te xuloo la.
Zone la.
Rab la quoi, rab xaw ma lan.
Rab boobu xuloo la.
Waaw, ay bagage la quoi, yooyu day am ay mbir la, voilà.
Bagage lay doon
Yooyu moom ñun ñi nga xamante ni ñooy borom ñoo la ciy wax loo xamante ni nit du ko dindi ci àdduna. Mais moom mooy xeeñ ci barab bi nga xamante ni day jaar ci fii yëpp. Waaw, yenn yeeg yooyu la ñëw lekk si jinax yeeg. Waaw, gunóor ak gunóor yi xam nga fii day am ay gunóor, maa la ko wax.
Waaw, man kay maa gis ak gunóor, waaw. Daa may gunóor, waaw.
Waaw, loolu lay lekk.
Moom lay lekk si, mu ngi noonu.
Waa ji kay gis na ko.
On dirait benn xeetu reptile la, couleuvre, xeetu jaan tuur yooyu noonu la. Moo fi faral di nekk di doxantu ci biir mbalit mi et tout. Mais quoi qu'il en soit rek, après dañuy déglu lu mu laaj rek dañ koy def.
Waaw.
Grand, bàyyi filmé bi, oh jëwriñ, bàyyi filmé bi.
Xam nga naan la garaaw, mais matam billaay tuur.
Non, gis naa ko.
Boo la matee tuuram moom mat, xam nga gaaw la mat, day taxaw fii nga taxaw fii di ko xool, mu lay xool. Foofooy maanoom. Yow yaay jël yëpp jéem koo dóor mu jéem a sax daw, waaye moom day taxaw di la xool nga koy xool, amaana nga taxaw mu jaar say tànk jàll dem. Daa am lu muy liggéey, daa am lu muy def.
Couleur bi nga wax nag kay nii la jaar, man maa ko gis.
Waaw, loolu nag ay bagages am la moom, mais nag nga foofu noonu boo ko jéemee rey ba mu matt la foofu, ñun li ni mën jaan boo ñëwee 100 000 boo ma ko joxee du wàcc. Lu leer laa lay wax.
Mu ngi noonu.
Non, xel la rek, dañuy waxtaan rek.
Lewetam googu noonu ba ko mën la càppit.
Gaawut a màtt li muy lewet lewet lewet, mais bu
Waaw, loolu xam
Gaaw de marché, waaw.
fippoo ba màtt rek am lu mu fa bàyyi.
ñaan bi fi def, ñaan bi fi defee après dina leer léegi ci kàttan Yàlla.
Mu ngi noonu, laavenda rek la.
Taxawaalu day dem di ñëw, daa moom barab bii dafay soog, xëy na day soog a feeñ nii rek, ñu xam ni am dëkk nañu ak jaan. Mais jaan di dëkk nit lu yàgg yàgg fekk sumeekuwul wala amul wàccit tracé, ñu xam ne lii moom moo fi jaar, ñu xam ne ñoom dëkk nañu ak jaan. Wala mu feeñ kon nii, wala mu xëy sumi yéere bi, ci laay xam ne man mii dëkk na ak jaan, mais yàgg na fii, daa yàgg ci barab bi ngeen di bàggante moom. Waaw, di ko romb gauche droite, mu nekk fa mu ne ni pat, ndax amul tànk buy dox doo dégg karaas karaas. Jaan la Yàlla may loolu, muy dox ba sa biir tànk jàll dem te doo ko yëg. Voilà, kon
Mu ngi noonu.
voilà.
Paco man dañ de démb man maa ko gis. Parce que yeneen bi muy watatu nii di dem.
Man kay saa man ba ma ñëwee laa gis, man la mu dugg fi.
Foo grand bi toog laa lay wax nii, du caaxaan. Xaj soo ko doon expliqué man gëwma ko. Mais maa ko teg bët.
Non, right, loolu la de.
Oui, amul problème quoi.
Am na moom.
Léegi daal sa ñaar sama papa Moustapha Ndiaye, Serigne Ndiaye ñoo tax ñu am jàmm ñoom. Dama da ngay dem léegi ñu jox la sama numéro.
Sama papa ñoom bu leen musaan a jaaxal moom la daan yee si mu ñëw jàpp ñoom ñu ñëw dugg mu soog a génn.
Mu ngi noonu.
Loolu moom dafa leer.
Moo leen doon jiital.
Moo tax eaux et forêt bi bu ma génnee nii mën naa faa dem léegi ni leen doomu Serigne Ndiaye ngi nii taxaw. Si eaux et forêt la ñu embauché woon sama papa ba léegi mu ngi fayeeku. Gaañu na mais ñoo ngi fayeeku ba léegi.
Pension de retraite.
Jaar.
Laabanda rek.
Yàlla yàlla def jaar.
Mu ngi noonu ba léegi nii bàjjaan bi mu ngi ci bagage yi. Mooy li ñu leen di wax rek, suñ liggéey dafa jafe, dafa metti, parce que dafa laaj patience, te patience boobu noonu mu laaj du patience bu ndaw nii, mais da ngay dugg ci benn kër xool ruq yi ni ñuy bari te sew. Mooy benn kii commentaire na ko, nee na Mori lii tax yow sa liggéey di metti mooy jaan dafa mën a làqatu.
Kaay kaay xool.
Mu ngi nii, bàjjaan bi gis na ko, mu ngi noonu. Maa ngi jéem a xool, mais c'est un peu difficile de voir parce que ak climat bi ak fee li mu ruqe, c'est pas facile de voir. Mu ngi ci biir foofu daal.
Waaw.
Mu ngi ci ginnaaw brique.
Waaw papa.
Ami li nu ma fa.
Mu ngi noonu ba nii nii Mori mu ngi ci affaire yi, mu génne xeer yi. Faa nga sonn ci te dañ ci nangoo sonn ak suñ papa da ci daan sonn. Mu ngi noonu, xeer yi ñoo bari moo tax.
Fii ne bu xat la da ngay dem toj ci ginnaaw miir boobu dama koy toj mais fii doo ko toj pax mi nekk ci biir ngay fekk.
Pax mi la, pax mi la ci biir pax mi la nekk.
Waaw.
Nga am yow léegi Ousmane wutal ko fii.
Mu ngi noonu ba nii nii ñu ngi foofu noonu. Mu ngi noonu, le serpent vient de sortir. C'est un reptile. C'est un reptile un peu
Ma saako ina ma xot saako booy.
mystique.
Xot saak, xot saak, xot saak am.
Mu ngi noonu, lu ne fànn kenn du ko jeex.
Am. Non daa bët wutal ko benn, wutal ko benn.
Da koy jaral lu nekk, sonn, coono, daj ci lu nekk pour jàpp ko.
Loxo naa la ko. Loxo naa la ko.
Mu ngi noonu.
Te fii yëpp ay tur la woon nekkat.
Ay turu la.
Ah.
Ay turu la, wóorul.
Ma dama fàtte fee dama doon sama ginnaaw laa doon jaar xalaat.
Ay turu la, wóorul.
Sóoraale fii.
Mooy fat mooy pax boobu man fu may jàpp moo ñëw teeroon nañu gis fii damay fàtt fii lépp.
Waaw, da koy fàtte. Mu ngi noonu.
Damay fàtt lépp mais ma ñëw fay taxaw nag laal foofu mu ñëw fii.
Dernière heure bi la ko gis.
Na leer waaw.
Ma yaakaar génn waat.
Heureusement ba gisaatu ko, heureusement ba kiiwaatu ko.
Mu doon teew ñuy nataal ah.
Mu ngi noonu, Live and Direct la. Gars yi ñoo ko témoigné.
Ñëw boobu waaye
Xeetu jaanu tuur la. Encore une fois, l'équipe de Mori Verde vient de mettre en collection notre reptile. C'est une couleuvre. Et quoi qu'il en soit, nous allons faire ce que ça demande. Lépp lu mu laaj rek dañ leen koy defal. Live and Direct la. Gars yi moom lañ fi gis. Mu ngi noonu, moom lañ fi gis. Live and Direct la. Ku ci nekk mu ngi voilà. Taal leen téléphone yi, photo, témoigner, daal koy wan gars yi.
Iri ndeysaan.
Bi ñuy ñëw Mori nee na maa ko yar.
Yaayam moo ma yar, yaayam maamam moo ma yar Mehmet Samb yoru ko benn pot si la Senghor boobu tali bi dañ ko goudron léegi yàggul.
Maa moo la yar, yow nga yar ko.
Waaw. Avant ñu ko goudron la daan ànd.
Ndeysaan, démb la.
Dëgg la. Waaw waaw.
Tey soog a ñëw.
Foo dem rek di nga gis koo xam koo xamante ne ah dina xam naa ko de. Waaw wala yàlla. Ak borom Tuuba.
Mu ngi noonu. Bërëb baa nekk noonu, makaan bi.
Fii la moo fi ne. Ah? Fii. Ah matt moo fi ne.
Seytaane Mori neen day rey jaan ji tey.
Waaw. Dama koy rek moo ko rek.
Tey bii loola laaj. Nee na bii nii li mu renfermé da koy rey.
Bu ko rayul day ñibbi si waat. Bu ci nekk ak lu mu laaj, des fois ñu jàpp ko, defal ko saraxam, bàyyi ko mu daal di dem ci àll ba nekkaat jaanu àll. Mais bii nii du xeet boobu noonu, bii moori neen dañ koy wàcce, day wàcc.
May wax loolu man ku ñemee waxal.
Waaw.
Marine yi léegi sa kanam nga gis mu sama naaru laay am, maa ko wax.
Musiba naaru laay, ndax buñ ko rendee seen kanam boobu beneen affaire la.
Yow rek laa si kanam boobu yow. Waaw, wax la Mara. Tuural leen, bàyyi leen ñu dem ci àll bi ay 2 heures du matin, 3 heures.
Mu ngi noonu, dernière action suspense yi. Nii pare nañu, këyir nañ serpent bi, mu ngi ci maal bi si ginnaaw ci saako bi. Xam naa dañuy joxante dig dajee ci beneen épisode Mori Serpent. Love and respect guys, kontaan nañ ci yéen trop, kontaan nañ ci yéen trop te ñu ngi leen di jaajëfal.